Fii mooy armeel yi nga xamante ne mboolem ñi daanu ci xare Uhud, mboolem ñi faatu te ñu nekkoon ñaata personne? 70 personnes. Ñoom ñëpp fii lañ leen rob. Bi armeel bii ngeen di seen nii, bi ngeen di njëkk a jot, wax nañ ni Hamza ibnu Abdul Muttalib foofu la nekk. Hamza ak Abdullah ibnu Jahsh ak ki nga xamante ne mooy Mus'ab ibnu Umayr, trois personnes moom lañ boole benn armeel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy rob fii ñi nga xam ne ñoo daanu ci xare Uhud, da doon boole ñaar wala ñett ci benn armeel. Loolu dagan na bu fekkente ne nit ñi am nañ ci aajo, comme lu mel ne peste bu xew, bu amee, nga xam ne nit ñu bari dañuy faatoondoo, nga xam ne gasal ku nekk bàmmeel mën naa indi jafe-jafe. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon def. Moo tax keroog bi ñuy faatoo, nga xam ne mat nañ 70 personnes, sonn nañ ci xeex bi, te fii xam ngeen ne ay xeer la. Buñ bëggoon a gasal kenn ku nekk bàmmeelam day am coono. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon gas benn armeel, dugal ci ñaar ba ñett. Waaye yonent bi jàngale foofu njàngale mu rëy. Bu ñu indee ñetti nit wala ñaar pour war leen a dugal ci armeel bi, danaan: ayyuhuma aktharu axdan lil Quran? Kan moo raw ci ñoom ci Alquran? Fa ida ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fi llaxd. Buñ ne ko kii moo raw ci Alquran, moom lay jiital, féetale ko penku, keneen ki mu teg ko ci mu nekk ginnaawam. Loolu mooy wane ni ahlul Quran mooy ñi nga xamante ne ñooy waa Alquran, ñoom la Yàlla jiital fii ci àdduna, ñoom la Yàlla jiital ci biir bàmmeel, ñoom la Yàlla jiital ëllëg yowmal qiyaama. Fii ci àdduna, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Ki dàq jàng Alquran mooy nekk yilimaan, mooy jiite jullit ñi. Bu dee ci biir bàmmeel, keroog bi ñuy rob waa Uhud, ñi dàqoon a jàng Alquran ñoom lay jiital, ñu féete penku, mu teg ca ña ca des. Ëllëg yowmal qiyaama, foofa la njëkkante ba nekk nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: yuqaalu li qaari alquran yowmal qiyaama. Ki jàng Alquran bu ëllëgee dañ naan ko: iqra, jàngal, warqa, nga yéeg ay daraja, wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, neexalal njàngin wi comme na nga ko doon defee ca àdduna, fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Sa wàccuwaay ci aljanna mooy tolloog laaye bi nga mujj a jàng ci Alquran. Laaye boo jàng am daraja, laaye boo ca teg am beneen. Noonu nga yéegee, noonu nga yéegee. Looy gën a sori ci wàllu Alquran, sa daraja di gën a yëkkati ko ca aljanna. Moo tax Yàlla ñu Yàlla boole ci waa Alquran. Moo tax bu ñu sàgganee jàng Alquran, xamal ko sunu njaboot, yar leen ci, ndax loolu moo leen di defar fii ci àdduna non seulement, waaye mooy tax ñu bokk nag ca ñiy gën a yéeg ay daraja ëllëg yowmal qiyaama. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ziyaare ñii 8 ans ginnaaw bi mu leen robee. Keroog bi mu ñëwee ziyaare leen, dafa ñëw ñaanal leen Yàlla yërmande, ñaanal leen Yàlla njëggal, ñaanal leen Yàlla jàmm. Ginnaaw gi mu wax ak saaba yim àndaloon ne leen: ana shahidun li haulaai yowmal qiyaama. Ëllëg yowmal qiyaama ñii may nekk seen seede ca kanamu Yàlla. Mooy seede ne kon ñoom la doxoon seen digganteeg Yàlla akub yonentam, kóllëre ga matal nañ ko, joxe nañ seen alal, joxe nañ seen bakkan ngir Yàlla, ngir kaddug laa ilaha illallah féete kaw, kaddu kéefër féete suuf. Loolu la leen yonante di seedeel ëllëg yowmal qiyaama ci kanamu Yàlla. Mbokki jullit yi, ñii Yàlla seede na ni ñoom texe nañ, ndax dañoo daanu ci toolu xare ànd ak yonent Yàlla Muhammad di xeex. Moo tax keroog bi ñu faatoo bañ rob leen, am na ci kenn kuñ tuddee Abdullah ibnu Amr ibnu Haram, mooy papay Jaabir ibnu Abdillah. Keroog bi mu faatoo ba gis xéewal yi leen Yàlla defal ci seen biir bàmmeel, dañu: Yàlla, damaa bëgg nga delloo ma ca àdduna, ma wax waa àdduna xéewal gi ñu suhadaaw yi di am, waaye ngir ñu rey ma xeexaat ci yoonu Yàlla, ñu reyaat ma ngir ma am xéewal gi gën a yokk. Yàlla ne ko: ah, atte naa ni moom nit bu xasee ba faatu dootul dellu àdduna, waaye nag lii nga bëgg a wax danaa la ko waxal waa àdduna. Yàlla daal di wàccee laaye ja: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bu leen yaakaar ne ñi ñu rey ñu daanu ci toolu xare dañ leen a rey rek jeex na. Déedéet, Yàlla ne ña ngay dund, maanaam ca barsax, dund goo xamante ne bokkul ak dundu àdduna gi. Yàllaa nga leen di wërsëgal loo xamante ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, xel musu koo xalaat. Yàlla daal di ñuy nettali li nga xamante ne moom la doon wax ak ki nga xamante ne mooy Abdullah ibnu Amr ibnu Haram. Yonent bi nettali ñu ko, Yàlla wàccee laaye ba. Kon moo tax Abdullah ibnu Amr ibnu Haram, moo tax ñu tuddee ne ko mooy ki nga xam ne Yàlla dafa wax ak moom direct. Te du yonent, Yàlla dafa wax ak moom directement, ndax Loolu moo xew ci biir bàmmeelam, yonent moo ñu ko nettali te lu mu ñu wax dëgg la. Abdullah ibn Amr ibn Haram moomu bokk na ci ñi nga xamante ne Jaabir ibn Abdillah sulli na ko ay année ginnaaw biñ ko robee. Ndax Jaabir nee na dañ koo rob boole ko kenn. Nee na ma bëgg génnee sam papa defal ko bàmmeelu boppam. Ay année gannaaw ga nee na mu génnee papaam daal di koy rob ci armeelu boppam. Waaye nee na amul dara dara ba mu ko sullee lu soppeeku ci yaramam. Nee na illa shuayratin kunna fi lixyatihi mimma yali l ard. Nee na lu dul lenn ci ay kawari sikkim yoo xam ne moo féete woon suuf ni mu tëddee woon ci côté ndeyjooram. Nee na lenn ci kawari sikkim yi rek mooy yi nga xamante ne commencé na di dagg. Nee na loolu rek moo soppeeku ci moom, mais amul lu ci soppeeku gannaaw gi. Ñoom martyrs yi itam ginnaaw bi ñu leen robee, daanaka 100 ans ginnaaw bi ñu leen robee, am na benn wal, benn maanaam inondation, xaw ma nu ngeen ko tuddee, maanaam benn, waaw, wal ci wolof mooy, xam naa ni mooy loolu rek, mooy ndox mu baree bari mu taw, ndox mu baree bari ñëw di wal di wal di wal ba génnee néew yi nga xamante ne moom lañ denc fii. Ñu jël leen daal di leen di gasaat, daal di leen di robaat. Naka noonu bañ leen génnee tim, nee na seen yaram ya dara sikku ca woon ba wal moomu amee. Loolu histoire noté na ko. Kon ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoo tëdd fii, mbokki jullit yi, muy ñoo xamante ne ñoom dañoo texe. Lan moo leen tax a texe? Nekk guñ nekkoon arab? Déedéet. Làkk guñ doon làkk arab? Déedéet. Ndax dañoo yoroon der bu weex wala bu ñuul? Déedéet. Dañoo dëkkoon Madina wala Màkka? Déedéet. Li leen tax a texe mooy dañoo gëmoon Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daan def ndigalal Yàlla ko yonentam, ba nangoo joxe seen bakkan ngir Yàlla, daal di texe. Nun ñi ñëw seen gannaaw, bu nu bëggee texe, dañuy def nu ñu defoon, mooy gëm Yàlla akub yonentam, sax ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Loolu mooy tax a texe bu ëllëgee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonal ñu ziyaare armeel. Ñii buñ leen ziyaaree, dañoo war a xam ne lu baax rek moo am solo. Fii ñu toll ñoom ci seen biir bàmmeel, liñ doon def ci àdduna Yàlla nga leen koy fay. Nun tey ñu ngi ci àdduna war a def loo xam ne moo ñuy jariñ bu ëllëgee bu ñu demee fee. Kon ku bëgg a texe comme ñoom, defal na ñoom, mooy defal lu baax, bàyyi lu bon. Kon mbokk yi, ñoo ngi ñaax sunu bopp ci loolu, di leen ci ñaax. Kon ñu ziyaare leen comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Mbokk yi, ziyaare bàmmeel ñaari objectif moo ci nekk. Bu njëkk bi mooy day dellu ci yow, yow miy ziyaare. Beneen objectif bi day dellu ci ki ngay ziyaare. Objectif bi dellu ci yow mooy nga xam ne àdduna bii doo fi sax. Bu doon baax mooy tee faatu, ñii duñu faatu. Bu doon bëgg Yàllaa ko yonentam ak joxe sa bakkan ngir Yàlla mooy tee faatu, kon ñii duñu faatu. Waaye nag faatu faw nga def ko. Kon yow boo leen di ziyaare, war ngaa xam ne bis dana ñëw nga dem comme ni ñu demee. Waaye yéefar yi sax gëm nañ ne bis dana ñëw ñu faatu. Fan lañ wuteeg ñoom? Mooy nun dañoo gëm ne bu nu faatoo bis day ñëw Yàlla dekkal ñu, fay ñu sunuy jëf. Loolu boo ko xamee, lu mu lay jural mooy nga sax ci lu baax, sori lu bon, ndax mooy tax a mucc bu ëllëgee. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Beneen objectif bi nga xam ne ci ñoom lay dellu bu ñu leen ziyaaree mooy ñaan giñ leen di ñaanal daf leen di jariñ. Mbokki jullit yi, ñii li ñuy baax baax, mënuñoo aj, mënuñoo umra, mënuñoo julli, mënuñoo woor, mënuñoo tudd Yàlla, mënuñoo jàng alquran, dara mënatuñ ko ci loolu. Ñun ñoo ne ci kërug jëf gi, ñoom ña nga ca kërug pay ga. Kërug pay gee ñu nekk nag, doo fa doyal ak pay gu baax, kenn du ko fa doyal. Kon ñun bu ñëwee di leen ñaanal, ñaan googu da leen di jariñ, day sippi seeni bàkkaar, day yokk seeni tuyaaba, day yëkkati seeni daraja. Te loolu la nit soxla bu nekkee ci biir bàmmeelam. Kon ñëw gi ñëw di leen ziyaara, loolu ñoom daf leen di jariñ. Comme ni nga xamante ne ñun dañ ciy jariñu ci fàttaliku dee gi, góorgóorlu ci lu baax ngir mucc, ñoom loolu da leen di jariñ ngir ñaanal gi ñu leen di ñaanal. Kon nañ ko defee comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Yonent bi bu daan ziyaare armeel yi, kon ñu bokk wax ñaan gi nga xamante ne moom la yonent bi daan ñaanal néew yi bu leen ziyaaree ci armeel yi, muy ñaan gii nga xamante ne moom la ñuy bëgg a wax. Ñun ñëpp nañ ànd wax ko. Assalaamu aleykum ahla diyaar min almuminin walmuslimin Wa inna in shaa allahu
والمسلمين. وإنا إن شاء الله
bikum laaxiquun. Nasalu Allaha lana wa lakum alcaafiya. Yarxamu Allahu almustaqdimiina minna walmustaxiriin. Allahumma agfir lahum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la daan ñaanal néew yi bu leen ziyaaree, da leen di nuyu.
Maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay julit yu gëm Yàlla ñi tëdd fii, Yàlla ñoo ngi leen di nuyu, yal na jàmmi Yàlla wàcc ci yéen. Gannaaw ga mu daal di fàttaliku dee, mu ne wa inna insha Allahu bikum la laaxiquun, bis dana ñëw ñu fekk si leen de. Loolu ndax waxi kese la? Bis dana ñëw ñu fekk si leen? Déedéet, du waxi kese, day ànd ak ngëm-ngëm. Bis dana ñëw ñu fekk si leen, te buñ leen fekk see ak pay lañ fay fekk, te xam nañ ni lañ ñu fay fay mooy li ñuy jëf tey. Kon dañoo war a rafetal jëf yi ba bu ëllëgee bu ñëwee mën a am pay gu rafet. Loolu ngay fàttaliku. Moo tax yonent bi ne dama leen a tere woon ngeen ziyaare bàmmeel, dee leen ziyaare armeel yi, ndax da leen di fàttali dee, da leen di fàttali àllaaxira. Kon loolu la ñuy fàttaliku ngir ñu mën a góorgóorlu ci lu baax. Ginnaaw gi mu ñaanal leen Yàlla njëggal, ñaanal leen Yàlla yërmande, ñaanal Yàlla may leen jàmm, maanaam musal leen ci mbugalum bàmmeel ak fitnay bàmmeel. Yàlla leen ko Yàlla defal ñoom. Bis buñ leen fekk see, Yàlla na yéex, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla ñu Yàlla booleeg ñoom tabbal ca aljanna ya gën a kawe, ñu dëkkaaleeg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.